Monsieur le ministre du Tourisme, Monsieur le ministre des Finances et du Budget, Monsieur le ministre bu bees bi en charge des relations avec les institutions, Monsieur Samba Sy, ñoo ngi laa nuyu. Monsieur le ministre, di nuyu sa collaborateurs yi nekk ci sa ginnaaw yi yépp, di leen ziar, di wax ni damay ñëw ci loo xam ne jaaroon naa fa, muy Déqale, mu nekk site touristique boo xamante ne jour bi ma la ko waxee, d'ailleurs livre bi dama ko fàtte, indiloon naa la ko, parce que li nga ma ci tontu woon mooy nañ ko def, nañ defar benn prospectus, retracer peut-être l'histoire de Lat Dior, mun ko indiwaat pour yiñ ci war a def yépp ñu mun ko promouvoir. Mais je pense que boo xoolee, li gëpp solo mooy tali bi nga xamante ne moom moo jóge yoonu Daaru Musti bi jëm biir Deqale. Loolu buñ ko defaree rek ba mu matu sax 1 kilomètre et demi, ah, buñ ko defaree ba nga xamante ne nit ñi dañ fa mun a dem rek, nit ñi dañuy sawar di dem di ziyaare kooku nga xamante ne moom suñu mooy suñu maam, di maam Lat Dior Ngoné Latyr Diop mu Ngoné Latyr Fall. Donc monsieur le ministre, loolu maa ngi ko jëlee ci tourisme culturel, ndax dafa am solo. Moo tax may ñëw ci agence de promotion du tourisme, agence de promotion touristique, parce que dans son programme Taamu Sénégal, man dama si sentirul dara, parce que nit dafa am loo xam ne speak la day wax, dafa am loo xamante ni day wax la publicité et tout. Donc ñun ñu bëri dañuy bëgg a ñëw fii actuellement, muy étranger yi di investir au Sénégal. Xam nañ ko, man surtout partie bi ma nekk Italie, gis naa ne léegi gën nañ ko bëgg, te loolu ñun ñoo continuer di jaay destination Sénégal, di jóge fii di dem. Am na ci ñu bëri yoo xamante ne xalaatuñu woon ne war nañ mën a ñëw fii installé fi. Tey am na lu ñu xam di fi installé, di fi def ay lu ñuy wax hôtel yu ndaw. Donc loolu baax na ngeen gën leen oyofal, gën leen yolomal ba ñu gën a mën a dugg si. Di wax rek, monsieur le ministre, ci fii di King Fahd Palace, wax nañ ko, ah, am nañ ci tamit leeralu yu bëri yoo xamante ni mi ngi jóge ci son directeur général, mu jot ñu ci ubbeeku, am ubbeeku, parce que loolu mooy rôle député. Soo déggee dara, wax ko, lii la ca xew ñu leeral la ko. Donc monsieur le ministre, ñu wax ni travailleurs yi fa nekk, ñu jëlee leen fa, nañ leen réintégrer rek, parce que ñun tamit sénégalais yi ñoo ñu fi indi, te sénégalais yi ñu fi indi, suñu waxtaan mooy suñu amee naqar wax ñu ko, ñun en tant que député ñu kaasal leen ko. Te nag tourisme culturel bi, bul ci fàtte le département de Pikine, nga defal ñu loo xamante ni au moins touristes yi dinañ ko mën di dew ñu visiter, ndax ñun tamit le Pikine représente une très grande histoire dans l'histoire du Sénégal. Donc bu la ñu fàtte. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu ministre yi nga toogal yépp ak ñi ngeen àndal yépp, di leen jox sama love, di nuyu sama mbokk député yi, di leen ñaanal Yàlla, yal nañu Yàlla may ndam tey, ñu boole xol yi rekk, lu ñu bëgg dañ koy am. Monsieur le ministre, man mii nag tey man nga war a waxal yëf yi moom kenn waru wax tey yëf yi sama yëfa. Man artiste bi, man mi wone aaru Sénégal fépp ci monde bi laa wax, maa taxaw fii di wax, moo tax tey ñëpp war ma déglu. Ba may doon xale fii ci réew mi, am 13 at, touriste yi dañoo meloon ni weñ ci réew mi. Ndax lan? Aaru Sénégal lañ doon seetaan si. Loo leen suqali ci réew mi bu dul aar bi, suqaliwu leen dara. Xam nga lan la touriste yi am, tubaab yi di ko seetaan si fii ci réew mi? Mooy aar ak Gorée Island gii. Lu ñu wax Gorée Island la ñuy wax. Ba ma gën a nekk xale, dama daan def accueil 15 fois ci bés bi, touriste yi di wadd 100 personnes, 100 personnes, ba muy 15 fois. Ma dem fu ne ci àddina bi. Monsieur le ministre, man mii nga war a waxal. Ñu ànd seeti ministre de la culture, ànd dem seeti directeuru bale yëpp, ñu suqaliwaat art bi, artisanat bi mën a dox. Dama daan fàttaliku bu ñu musaan a tukki.
Li ñu may fay man, li may jaay ci art moo ëpp li ñu ma daan fay, ndax damay lal sama taabal, fecc ci théâtre yu ëpp yii, wane culture Sénégal. Bu ñuy tëj, ñu jox ma drapeau Sénégal bi, ma téye ko, ndax maa ca gënoon a nekk xale. Mais léegi nii, touriste yi ñëw fii, xale yi la ñuy ñëw di jël, jigéen ñi di yóbbu, di leen toroxal, di leen jàngal lu bon. Ci diaspora bi laa dëkk. Nañ leen suqali art bi. Artistes yi ci réew mi sonn nañu. Blaise Senghor gii la ñu nekk, soo leen gisee da nga leen di yërëm, te ñoom ñoo mën a indi touriste yi ci réew mi. Art bi du leneen. Art bi da ngay sol sa mbubb mu rafet, tailleur ñaw ko, touriste ñëw nga jaay ko ko 300 000, 500 000. Amatul ci réew mi. Tubaab yi jigéen lañ fiy wut si, seetaanatuñu dara. Ma lay ñaan nag, man mii ngay waxal, ministre de la culture, ñu dem seeti bépp bale bu nekk fii. Ba Abdou Diouf jógee ci réew mi la aar dee, parce que Senghor dafa bëggoon aar. Fu président Macky Sall dem, aar war na ànd ak moom, muy séeréer, tukurool, joola, balant. Mais lu ma la ci feccal nga yuuxu, fecc rek laay def, moom rek laay def. Lu ma wax fecc laa gën a man. Kon boog il faut ñu dimbali artistes yi pour li nga bëgg yow mu dox. Artistes yi rek ñoo ko man. Nga ànd ak artistes yi, ñu liggéey réew mi, indiwaat touristes yi, ñu gis lu rafet li ñu am ci réew mi. Du ay saaga rek la ñu am, du ruube rek la ñu am. Am nañu lu rafet lu tubaab yi mën a ñëw seetaan si fii ci réew mi. Benn Gorée Island a ngi, lu ñu wax ñu ne Gorée Island, moom la ñuy jaay, moom la tubaab yi bëgg a ñëw xool. War ngeen ko defaat beneen reportage boo xam ne man maa ngi dëkk Las Vegas, nee naa la man ngay waxal fa touriste dëkk, man fa laa dëkk. Communiqué ak Las Vegas, maa yor caabi Las Vegas, man la ko meeru Las Vegas jox ne ma do whatever you want. Kon man mii nga war a waxal, yëf yi sama yëfa. Tey tëj leen yëf yi, man maa moom yëf yi tey, ndax ci touriste la ñuy wax, te xam naa lii indi touriste ci réew, ndax mooy sama liggéey. Man duma politicien, man makiste laa, man artiste laa, man damay jaay Sénégal. Looloo ma yóbbu Amérique, may jàngale fecc ci école yi gën a mag ci Amérique. Boo nee Coura Ndiaye, dañ naan la best dancer in the world. Waaw, boole koog di leen jàngali wolof, boole koog di leen wax taaru Sénégal ak li am Sénégal. Mais artistes yi dunduñu ko. Monsieur le ministre, il faut que artistes yi ñu dundal leen fii ci réew mi. Sama mbokku artistes yi ñoo ma yóbbu salut.